Jërëjëf sunuy mbokki internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm aussi te di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi nuyu réew mi, di nuyu bitim réew, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Tey ñu ngi waat fii ci Yëmbal Asecna. Lu ñu fi indi moom mooy gannaaw ba ñu indee corps bi nga xam ni moom lañ doon xaar gannaaw 2 semaines yoo xam ne toogoon nañ ko, toogoon ci guuta, toogoon ci am naqar bu baax a baax a baax, muy le cas de Cheikh Touré. Gannaaw ba ñu ko indee nag ba jébbal ko ay mbokkam, corps bi yaakaar naa ay mbokkam gis nañ ko aussi. Fi mu ne képp koo xam ne yëgul woon ni Cheikh génn àdduna, tey génn, tey yëng nga ko. Képp ku yaakaarul tamit ak génn àddunam, tey xam nga ni génn àdduna. Moo waral tey ñu toog ak kenn ci ay frère am koo xam ni miin na ko bu baax, kenn ci ay mbokkam aussi, jàngal ko aussi li nga xam ne moom moo di métier tailleur. Moom nag du ñàkk moom xam na ci ay baat yoo xam ne war na ko cee mën a wax gannaaw ba corps bi ñëwee. Ñu nuyu ko bu baax a baax, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet.
Waaw Mouhamed, maa lay nuyu bu baax a baax, te siyaar di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, di wax ne ñu ngi sant ñëpp nag, waaw, di gërëm ñëpp. Bilaay am la quoi, mooy loolu.
Am ñu ngi lay ziaraat bu baax, di la encourager, di la jaale li ñu nga xam ne moom la ñu bokk tey, muy Cheikh Touré.
Waaw, dëgg la, affaire yi moom ñun ñëpp maanaam doon nañ toog di xaar loo xam ne mën na ay 17 jours ñu toog di xaar, yàggoon na lool, mais xëy na nii la ko Yàlla bëggee. Tey ku mu leeru woon sa bët ni Cheikh dee na rek, tey xam nga ni Cheikh maanaam Yàlla jël na ko. Waaw, te am na ñoo xam ne maanaam Yàlla jël na leen amaan te demeewul nii, ndax lii nag ku sañoon exemple boo dëddoo nga am ko te kenn xamul fan la. Dañ koy ñaanale Yàlla suñu borom jéggal ko, xaree ko àjjanay firdawsi.
2 semaines yi ngeen toogoon nekk 2 semaines yu métti, ndax vendredi bële la génnoon àdduna, démb la amoon 2 semaine ci bi mu deewee ba léegi. Mu nekkoon foofu ca Gana. Naka ngeen daan dundee 2 semaines yooyu? Ngeen am seen doom war koo gis, gisu mu dee, war koo ngeen war koo gis, gisu leen ko, di xaar kooram pour ñaanal ko, jébbal ko boromam boobu ba léegi, ba tey la ko Yàlla dogal. 2 semaines yooyu naka ngeen ko dundee woon?
Waaw, naka rek tiis lañ ko dundee, wallaahi azim, da ngay tëdd doo mën a nelaw. Sama téléphone bu sonné ma jàpp ne nee nañ ma Seex feeñ na wala Seex koor bi ñëw na, billaahi. Waaw, mais nag sant rek la ñuy def, parce que démb si guddi laa toog, yaayam woo ma carrément ne ma suba ne dinañ ko indi, mooy loolu. Après tamit ñu xëy ñu indi ko tamit, gars yi tamit taxaw nañ si, wax dëgg fa Yàlla état bi taxaw na si lool, parce que gis nañ niñ ko indee, escorté ko yëpp bañ kii ko. Suba incha allahu rabi ci dimanche bi lañ ko war a jébal boroomam Touba.
Waaw. Cheikh Touré, gannaaw ba mu génnee àdduna ba tey ñu indi ko fii ci seeni loxo, tey indi ko ci loxoy seeni mbokk, naka nga gisee tey accueil bi Yëmbal am, ay naataangoom am ko, waaye yéen ñi nga xam ne tey yéen a ko jàngal lu bari ci àdduna, naka ngeen ko séentoo? Mu nekk ngeen ko doon séentoo ak bakkan, ndax bari woon na ay xale yu fa dem indaale bakkan, di ñaanal ña fa nekk tamit aussi ñu indaale bakkan, moom indaalewul bakkan, naka ngeen dundee loolu?
Waaw, metti na, maanaam yow mi xamul Cheikh Touré sax metti na la, metti na si kanam ñëpp, mais Yàlla moom mooy dogal. Moo ne woon Cheikh yow gana ngay dëddoo, gana ngay génnee àdduna, loolu kenn mënu si dara. Waaw, ndax Yàlla moo ñu bind, kenn xamul tey la, kenn xamul suba la. Waaw, mais maanaam geste bi rek dafa rafet, ndax fii te sànq bi ñu ñibbisee fii koñ bi dafa fees dell, ndawen fële dafa fees dell, comprendre te nit autorité sax gaañu na te demeewul noonu. Waaw, te nit ku nekk tamit maanaam sa bisam ngay rafetee njort rek ci affaire yi nu mu demee nii. État bi tamit wax dëgg fa Yàlla, man sama xel mi ngi commencé dal quoi par rapport ak li ma yaakaaroon, ndax tey ji boo gisee ba nii ñëpp tëdd nañ, mais police yaa ngi fi, ñu ngi toog ba tey di sécurité, xam nga mooy loolu.
Ok, léegi gëm fi mu toll nii, yaakaar gëm nga ni Cheikh Touré moomu di sa mbokk wala sax di sa frère génn àdduna gannaaw ba ñu indee ko.
Waaw, instant yi moom maanaam yaakaar tas na la ñuy wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ku dee nag ak sa bàmmeel, yaakaar tas na, ndax ku ñëw ba ñu indi ko, même bu fekkee gisoo ko corps bi carrément, gis nga côté bi, gis na kees bi, gis na passeport am yi nga xamante ni tamit loolu amatul lu ñu kii, lu ñuy def daal mooy di ko ñaanal rek. Li tax nag man Pulo dootuma amati lu ma mais dootuma, damaa toog ak yaayam, mu ne ma Pulo ba ma ne mu ne barki Serigne Saliou dootuma jooyati Seex, parce que jooyle nañ ma ko, taxaw nañ ko. Am na ñoo xamante ni buñ dëddoo tey jii nii duñ gis ku leen jooyle, duñ gis ku def dara. Waaw, di leen wax nag, di yëgal ñëpp sarax bi maanaam mardi la.
Mardi.
Mardi ci kàttanu Yàlla fii police Yëmbal.
Boo ñëwee ba si police bi, foo laajte kër ñoom Cheikh Touré, ñu won la ko. Bu dee Yëmbal ngay ñëw, boo ñëwee ba station Yëmbal, boo ñëwee ba police su Yëmbal bi nekk Asecna, foo laajte kër ñoom Cheikh Touré, ñu won la ko. Suba lañ koy denc Touba, 8 heures, 9 heures, na fekk ñëpp jàkkaay Ndawen bii si yi foofu noonu, amul fay, amul def dara. Dañ lay yóbbu aller retour ci kàttanu Yàlla suba dimanche.
Dañ koy jébbal borom.
Waa, ci kàttanu Yàlla.
Corps bi actuellement gisagoo ko?
Waa, corps bi, cortège bi ba muy ñëw, ñun ñëpp gisandoo nañ ko, mu ñëw na jàkkaay Ndawen, jël nañ ko dugal ko ci morgue bi. Loolu moom ku mu dal dal doyul dara.
Ubbee guñ ko pour xam ni kii tey moom mooy Cheikh Touré?
Non, loolu moom déggaguma ci ay information tamit, gisuma ñu ubbi ko sama kanam, te gisuma ku ne tamit ubbi nañ ko.
Yow bi nga koy gis ci kees kees bi rek nga gis yaakaar?
Waaw, ci laa ko gis. Waaw.
Ok, lan nga koy ñaanal ak yan seede yu rafet ngay seede ci jëmm jooju gannaaw ba nga ko yaree, ndax ku la jàngal métier rek moo la yar?
Waaw, Cheikh ndeysaan, Cheikh li ma xam si moom dafa bëri. Barke Seydina Muhammad, xamewuma ko dara lu négatif, xamewuma ko dara lu ñaaw, wallahi azim. Parce que Cheikh nekkandoo nañ sama place, nekkandoo nañ fii si kër gi. Dara loo xam ne lu ñuy tere rek man gisuma ko. Moo tax dama naan Cheikh bokkul ak sax booy yi di dem. Yàlla daal bisam bii rek maanaam wane na loolu quoi. Ndax fii ku ne dee na fi, ku ne deewee na fi dee boo xamante ni mooy loolu. Mais bisam bii rafet nañ ci njortu daal, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla xaree ko àjjana, yaayam Yàlla may ko xolu muñ.
Yaayam li muy dund actuellement métti na, ndax sànq bi ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla, donte que mi ngi sant Yàlla, waaye mi ngi lox wane ni am na kum ñàkk daal ko sori ci xolam.
Waa, lii day ndëgër laayu rek, day ndëgër laayu. Su ma gisee nit day ñëw sax, moom moo lay ak yi defal la ne la kii, xam nga xam ne kii xolam jeex na, kii dundatul. Exemple, day dem nii rek, mais xolam jeex na, donte mënta taxaw jooy publiquement def dara, mooy loolu.
Lan ngay wax, lan ngay gën a ñaax jeune bi, jeunes yi sénégalais yi, ndax yaakaar naa ni ñu bari bëgg nañ wàllu sport ba tax ñu leen ciy nax, comme que sa bëgg-bëgg lañ lay naxee. Ñu bari nax leen ci, nax nañ leen ci mbirum ba ci am na sax ñeneen ñu des foofu war a ñëw, ñoom itam seen i mbokk ñu ngi jooy guddeeg bëccëg pour ñu ñëw. Lan ngay lancer jeunesse Sénégal bi tey?
Waaw Mouhamed, xam nga affaire yi nag dafa xaw a doy waar, ndax Mouhamed, nit ki li nga war a am rek ngay am, kenn mënul am loo warta am. Moo tax gars yi nañ defaat ndànk te gëm Yàlla, lépp looy dugg mu doon lu leer, lépp looy dugg rek maanaam na doon lu leer. Waaw, gars yi ku lay jàppale, jàppale la te Yàlla tax, ndax benn instant nit ki da lay jàppale sax maanaam mu lay tegal pourcentage. Kon ñun ya dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla bu ñu Yàlla teg problème bu ñu nit di jàppale, ndax jàppale moom mooy indi yii yëpp, di la yóbbu, di la nax, di la yóbbu. Maanaam nit ki saa boo jullee war nga ñaan Yàlla, Yàlla boo am problème bu la nit di jàppale. Waaw.
Am na solo. Kon suba la levée du corps bi foofu ca diwaanu Touba.
Waaw, suba la incha allahu rabbi, jàkkaar na yoon fii lañ koy waajalee ci kàttanu Yàlla, 8 heures, 9 heures. Waaw, suba lañ koy jébal boromam. Sarax bi nag mardi la.
Incha allah.
Képp ku bëgg a jaale, incha allahu rabbi, mardi mën nga fee ñëw ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Ñu ngi la koy jaalewaat bu baax.
Waaw, ñu ngi koy jaale Sénégal bi yëpp. Waaw, di la wax ne rafet na daal. Incha allah, kontaan naa trop.